Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen bége bu wére wére wér. Yéen ñi xam ne yéenay safoo sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñoo ngi dellusiwaat ak yéen si gëstu yi xamante ni moom la leen di defal, lépp jëm si mbiri ñaan. Tey nag ñu indi leen secret bu garaaw bu doy waar lool, muy saafara boo xamante ni képp koo xamante ni da nga amee enzyme, ñi koy wax put guy metti, am ñu koy wax waxu. Loolu de moom leen di indil saafaraam tey jii, ndax dafa bari si jamono ji ñoo xamante ni loolu mooy seen tawat. Am na si jaam yoo xam ne sax boo seetloo ba seet, enzyme rek mooy nekk seen tawat. Looloo tax tey jii ñu indil leen vidéo bi xam ni moom lañ leen di defal. Ñu leen di wax ni mbokk yi, képp koo xamante ni da nga am jafe-jafe si ndiggu luy metti wala ay tànk yoo xamante ni tamit day faral di metti, incha allahu am nañ si ay saafara yoo xam ni suñu déggantee, bu nu Yàlla juboolee say mbir saafarawu, incha allahu. Kon mbokk yi, saafara bi xam ne moom leen di indil tey jii muy garabu enzyme, ñu koy wax put guy metti, am ñoo xam ne dañ koy woowee waxu. Muy saafara bi mooy nekk photo bii ngeen di gis, muy garabu silaan, moom lañ koy saafara. Garabu silaan gi nag, boo si demee danga si dagg benn bant boo xam ne rek mat na sax 5 centimètres, bu tolloog sa baaraam wala mu ëpp sa baaraam ñaari yoon. Boo ko indee nga def ko nan, nga tëcc ko wala nga def ko si dara dëbb ko. Boo paree nga jël silaan soosu nga dëbboon bant bi, def ko si benn kaas ba kaas bi digg. Bu dee kaas yi verre yi baax na. Bu kaas bi diggee nga jël xorom def si, bàyyi ko lu mat 10 minutes ba mu silaan bi saf si, incha allahu nga jël ndox moomu nga naan ko. Boo ko naanee ci saasa, balaa am 10 minutes, incha allahu sunu borom de dina la ko saafaraal, nga tàggoo ak enzyme bi. Wax dëgg Yàlla mbokk mi, loolu na loo xam ne lu nu gëstu la ba mu wér kéng. Bari na ñoo xam ni jaar nañ seeg ñoom tamit seen saafara, seen tawat saafarawu. Moo tax ñu indi ko seen chaîne bi di leen ko jaarala, ndax ñépp man see jot ba kenn deetul am jafe-jafe. Ndax mbokk yi kat, ñun bëgg ñu kenn koo xamante ni day dund si kaw suuf rek di ànd ak ay jafe-jafe. Bëgg nañ jafe-jafe bu nit am rek, incha allahu mu saafarawu. Kon sunu mbokk yi, ñu leen di wax ni yéen ñi xam ne yéenay gan ci seen chaîne bi di Wade TV Pire, ngeen di abonné ndax ngeen mën di jot vidéo yi xam ni mooy ñëw bis bu ne. Jërë ngeen jëf.